Conférence thème tabaski gi ak mbas mi naam du farata, waaye dégg naa ci kilifa gu mag ca Ndindi di Sëriñ Abdou Karim Mbacke Falilu mu ne sunna la gu suñu borom digle. Ak la ca xew lépp nag, alxuraan indil ñu ko ca maam Ibrahima ba ca doom ji Ismaïl. Aaya baa nga naan abati xaal, yow sama baay, defal li la sa borom digal ci man, ca sóoratu safaati. La ca des ma bàyyi ko ustaas yi ñu firi ko. Ak loolu ci xew yépp nag, taxul ba tabaski doon farata ni aji Màkka doone farata ba bokk ci juróomi ponki lislaam yi. Te mbas mi tey tax na ba ren gi amuñu aji, amuñu aas, kenn bàyyeekoowu fi dem sànni ji jamra mbaa nga daw Safa ak Marwa. Liñ ci mën a jànge nag mooy ne tabaski du farata, sunna la. Ren di sam xar, ñaanalante, baalonte àq, lu baax la ci suñu aada, waaye bu ñu naxante, suñu jamono mayewu ko. Waxoon naa fi ni bu ñu waxoon turu kilifa yi mbas mi yóbbu, loxo dar gémmiñ, bés bu Yàlla sàkk ñu am ci ay firnde yu wér, te mu mel ni duñu ci waaroo ci wopp si. Moom feebar bi doon feebar bu ànd ak démocratie, ñëpp la yemale, amul xàjj, amul seen. Li ma ci jaaxal man te jombul ne yéem na keneen ku dul man, ba mu ñu cofee moom feebar bi, ci la ñëpp jóg taxaw farlu ci xeex ko. Ñu dem ba mu ne ñu ciix téye, ñu toog wàcce suñu garde. Li ñu ci mën a fekk ñaanuñu ko Yàlla, waaye bu ñu yokkul suñu parlu, bu ñu génnee ci Aïdel Kabir gi, coronavirus gi mën naa gën a landi ci biir réew mi, te askan wi dong ñoo ciy loru. Fajkat yaa ngi toqi nañu, nguur gi toqi nañu, bopp sa bopp la ñu toll. Ku xool test yi ni ñu koy defee jamono ji, président de la République mel ni ku raxas ay loxoom ci mbir mi, kenn déggatu ci discours am ca ba mu nee nu golo xam na boote doomam, ubbi marché yi ba marché yi tàmbali ci dëkk bi. Ci la ñëpp waroon a xam ni nguur gi tànn nañu nee ñu koom gi di économie gi duñ ko yemaleeg dara ba dara booloo jeex. Bu ñu fàtte ni tabaski gi benn fan la, bu mu la jaral feetoog sa waa kër tey, bu ëllëgee ngeen buubu wutali hôpital faju ji. Ñaanuñu ko Yàlla. Na ku ne toog fa nga toog tabaskee fa, ni ko jëwriñ ji ñu dénk wàllu santé waxe, ànduma ci, rawatina fu ci mel ni fii ci Ndakaaru. Ñëpp xam nañu ne ay tool lañu, ñi fi dëkk bariwuñu. Boo fi amul ndey, amoo fi baay, amoo fi doom, tabaskee fi dana metti. Bu ministre bi uufee am xaram ak njabootam wër ko, mu bëgg leen a toogloo te fekku leen fa fàllare mbaa pooj. Responsabilité rek la laaj, fexe ba loxo yi di set, ñu masqué wu te soriyanto. Li ci des ñu bàyyi ko ci loxo Yàlla, waaye Yàlla Yàlla bay sa tool. Wasalaam, ba beneen conférence, déwénati.
Jërëjëf, déwénati Papa Ngagne.